Léegi ñu ñëw ci la macération.
Macération mooy lan moom?
Macération mooy xooj.
Ah, mooy xooj.
Wolof gis nga, waaw.
D'accord.
Donc mooy xooj.
Macération mooy
Waaw, xooj moom dinañ ko def xob. Macération dinañ ko def xob. Dañ ko def reen. Dinañ ko def sunguf. Yëpp lañ koy def en général.
Moom yëpp la valable.
Yëpp la valable. Mais nag du question yow da nga ñëw rek def bu la neex, il faut nga bàyyi ki la jox garab wax la garab bii def ko nii.
Ndax mën nañ ko koo def.
Waaw kay. Parce que am na garab yoo xam ne dafa war a ànd ak ndox mu tàng. Am garab yoo xam ne jërul ndox mu tàng, ndox kese baax na.
Waaw.
Nga xam ne ndox mi du tàng, du def dara, nga ñëw rek def noonu. Loolu la ñuy wax la macération. Macération mooy xooj. Comprendre? Donc boo xoojee garab ndox mi, boo ko xoojee rek di ko naan, su da ngay gis muy yàbbi ci biir. Nga di ko naan. Donc loolu wax Waaw.
la. Lu mel ni senjeeñ tey. Boo ko xoojee Boo fi bàyyee benn fan doogu dina xel.
dañ koy xooj. Waaw, mi ngi noonu. Ay senjeñ Waaw, senjeñ, ay bakis, ay nandoog, yooyu yëpp garab la yoo xamante ni mën nañoo def macération bi.
Gis ni yàbbi na ci ndox mi.
Donc du jar yenn baxal yi. Parfois am na nag noo ko utiliser ci yenn feebar yi, da nga koy baxal aussi.
Xanaa ñu bàyyiloo xel rek nit ñi foofu détail peut-être mooy macération nag day laaj nga nettoyer affaire ba mu set.
Yii bu baax kay.
Parce que comme amul baxal, ndox mu tàng dafa am yoon.
Koy raxas ba mu set.
Mbir mi daa war a raxas ba set.
Raxas ba set.
Ay xob nga raxas ko ba mu set.
Ba mu set, même xob yi da nga koy raxas ba mu set sax. Garab yëpp da nga koy raxas ba mu set.
Ba pare yaakaar naa après nga leeral ba xam affaire bi dafa war a tëmb mu tëmbee ci kaw tamit dina wax wala dafa war a xooju tamit loolu.
Loolu li gën mooy mu xooju en général.
Parce que xam nga nit ki mën na jël ndoxam rek def ci benn boolam wala siwam, raxas ay xob rek dem sànni ci kaw.
Dem sànni ci, waaw.
Genn wàllu xob yëpp nekk ci Waaw, foofoo tax may wax.
Nekk ci kaw, xam nga li duggul ci biir moom daanaka fajul. Loolu waaw, mais bu ko mënee kii ba mu Xooju ci biir, loolu la ñuy wax macération.
Mu xooju ci biir. Kay.
Loolu la ñuy wax macération.
Loolu ay yooyu ay sew sew la quoi. Te léeg-léeg dafay naqaree comprendre.
Effectivement.
Parce que ba ngay jëlee xob rek sànni ci biir rek daal di ëpp. Léegi 70% wala 30% xob yi dugg ci biir ndox mi, li ci des yëpp tëmb ci naan génn naan fekk na
nekk ci xam nga li tëmb ci li tëmb fajul parce que nekkul ci, duggul ci biir. Donc loolu lay demee.
D'accord.
Donc bu ko defee yooyu la ñuy wax c'est des médicaments à usage interne en général. Loolu lu ci ëpp yi ñuy naan wala yi ñuy jël nga xamante ci biir lay dem. Noonu lañ koy utiliser.